Digale, sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli de malhonnête. Ku bëgg buzz, promotionné seytaane. Am na ñu réer te faale duñu suñu kilifa diine yee. On n'a plus de référence. Ah, nañu dellu dem ba cosaan a wuute ah.
Waaw, man dama doon ñëw ci fii laa jëm si woon ci brigade. Waaw, dama fi amoon ab convocation.
Dañ laa convoqué?
Waaw.
Loo def?
Dara.
Di la ñaan nag nga baal ma, parce que sama yaay mere na ma, samay rakk ñoom ñëpp kenn waxutut ak man, te lépp yow yaa ko waral.
Su ah, man de ceebu jën laa togg bu neex.
Na doom ceebu jënaam sax suur nañ.
Nii de laa ko def.
Eh.
Noonu.
Yow eh xoolal bu ma fontoo de.
Ah.
Yow da ngaa def wala jinne da laa mbéj.
Dama la doon wan de.
Xoolal, du ma sa morom ah. Kii bu la tëjee war na laa tëj.
Ah.
Sa loxo bu diis bi nga am ay dóoru kaf.
Man maa la ñaan nga may ma benn chance.
Mame Fatou, teggil sa loxo.
Ok, à tout à l'heure. Merci. Monsieur le commissaire.
Brigade terminus des voyous. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Brigade terminus des voyous. C'est la loi du truand. Brigade terminus des voyous. Lu waral di soxorante. Brigade terminus des voyous. Ak moo bari ñu eñaan. Atte ko digale, sanctionné malhonnête, truandé ak sosalante. Sénégal sama réew maa ngi, c'est tellement rempli de malhonnête. Ku bëgg buzz, promotionné seytaane. Am na ñu réer te faale duñu suñu kilifa diine yee. On n'a plus de référence. Ah, nañu dellu dem ba cosaan a wuute ah. Brigade terminus des voyous. Kumba am ndey, kumba amul ndey.
Aw ma toogaay nag, leen rek moom fi indi woon. Sama jëkkër laa bëgg nga ba ko tout tranquillement. Yéen mën ngeen ni yéen ñaari nit am nañ problème rek ngeen profité ci ut ci occasion, waaye du man, du sama jëkkër ngay nangu man. Bu dee réew ne nga may jaay nag, man maa la gën a réew. Bu dee bànni nga may jaay, maa la gën a wuyu te maa la gën a capable. Sama jëkkër nag laa bëgg nga ba ko tout tranquillement. Te nag boo ma xamul danga may laajte, koñ bii moom ñëpp a ma xam. Sooy jaay réewande nag, man maa la gën a réew. Ngay jaay wuyu, man maa la gën a wuyu te maa la gën a capable. Sama jëkkër nag laa bëgg nga ba ko, sinon la ci fekk dina miti trop si yow.
Yow osé nga de, yow ku yebaate nga, yow yaa réew, yow tu te permets pour qui? May wax nga am fit bu doy ni ñëw sama kër di ma wax ko jëkkër. Yow ban jëkkër ngay wax? Sa jëkkër bi nga sànni ma for ko, defar ko, defar ko ba mu jekk. Ah, boobu jëkkër nga may wax, yow réew nga de. Et puis sax ak sax nag laa dul man. Jógal, tu sors de chez moi.
Ci kër laa jóge.
Eh, génnal sama kër ci biti.
Sama jëkkër laa bëgg nga ba ko.
Lii la la Daba soxna si lan la, yaay kan?
Sarak la. Waaw. Ko na bàyyi sama jëkkër tout tranquillement, sinon dinaa ko soode ba Sénégal njaay gépp di ko coow.
Waaye yéen.
Na ma ba nag te mu ba sama jëkkër.
Yow soxna si, yow ku doy waar nga. Nga fekk nit ba këram naan ko bàyyil sama jëkkër, te yow sa jëkkër.
Na ba sama jëkkër
fekkiwul sa jëkkër, sa jëkkër moo ko fekk si.
Na ba sama jëkkër, loolu rek laay am lu ma lay
Xoolal, xam nga lu ma la bëgg a xamal, sa tànk mu fi duggati. Dégg nga bu baax li ma la wax. Su ma la fi gisatee du yaa moom, yaa man la. Waaye yéen, lii la ñuy waxati. Dugg ba biir kër jàmm naan sama jëkkër. Waaye yow lépp yow la. Yow ku ñàkk jom nga yow. Am sa fulla ak sa fayda. Ba kii jóge ci àll bi ñëw naan la bàyyi sama jëkkër. Yow foyer bi danga cee mës a gis kenn koo xam ne dafa manqué wala dafa ñàkk jom. Xam nga lu mu la bëgg a xamal, xamal sa bopp.
Xam yow yaay kan ba kenn du la yab. Kii nag bu fi duggatee du yàgg moom, moom man la. Dégg nga baax li ma la wax. Liñ lay waxal yaa ci laal, soo ci laal loon du am fitu ñëw ba fii di la ko wax. Waxambaane nag bu ko bukki yabee ca doxin bala, lu leer laa la wax. Mu naan sama jëkkër, xale yu góor yi mel ni fas wala ci kenn dina mën a tey. Yow doo changé mukk, ñàkk jom ba bëgg a dee.
Waxtu bu ne am na kuy jooy, waxtu bu ne am na kuy ree, am na ñu xiif, am na ku lekk ba giif, ku mer ba giif, ñaar ñuy dund lu neex. Àdduna benn bés la, ni lépp mbébét la, wërsëg te kër la, am ak ñàkk cee ànd.
Monsieur le commissaire.
Madame, ça va?
Ça va bien.
Prenez place.
Merci.
Madame, ça va?
Ça va bien.
Et la famille, j'espère que tout le monde se porte bien.
Bien, merci.
Et les enfants?
Alhamdulillah.
Bien, merci. Je m'excuse pour le dérangement.
Ah non, c'est pas grave.
Mais bon, c'est dans le cadre du travail. Donc, merci pour votre compréhension. Donc, maa la woowoon, c'est juste jàmm la rek. Donc, fi nga toog ni, sa borom kër Damel fa la toogoon. Moo fi ñëwoon porter la ci plainte par rapport ak propos yi nga wax. Donc, moo tax ma woolu la pour rek am ci lu ma leer, mun cee sukkandiku def sama liggéey. Parce que après 12 ans ak xawma 13 ans de mariage, da nga taxaw wax sa jëkkër ne ko xale yi juróo leen. Wax jooju nag jëlee na ko kaw.
Ça va? Maa ngi si jàmm.
Ah,
D'ailleurs, sa kër copine laa jóge léegi.
Daba, këram laa jóge léegi, donc attaqué. Ndax day génn ak sama jëkkër. Sinon lépp loo gis lu nekk. Yacine, ñaata jëkkër nga ma xamee?
Yow xanaa divorcé woo?
Sama divorcé, Yacine, seen yoon newu ci. Loolu sama biir privé la. Leen nag laa lay xamal. Dem naa léegi nag seen kër. Ma fekk fa sëram, Tima xawma, mu ne daf maa génne noonu. Xamul nag maa ko gën a sadik fuuf. Leen nag laa lay xamal, soo ko gisee, nee ko Maam Fatou nee na soo bawul jëkkëram lépp loo gis lu nekk na nga xam ne moom la.
Gis nga Maam Fatou, nga baal ma de, mais la dal nii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ndax mënoo am lu ñëpp di wër, nga jël sa sëy di ko fowee, di ko sàggane ba tas, di dugal ay caprice lu nekk nga koy def. Koo dégg muy fréquenter sa jëkkër nga dem attaque ko. Maam Fatou du noonu. Gis nga boo bëggee récupérer waat sa jëkkër, demel neneen lu dul nii. Gis nga xuloo, xeex, werante fajul dara, au contraire dalay yàqal. Gis nga alalu golo ca lex ba. Te nag soo amee looy wax, demal ba ci moom nga wax ko, du man mi nga koy wax. Nga baal ma nag, dama nekk ci yoon.
Leen daal laa lay xamal, du sa xarit la. Soo àggee nee ko Maam Fatou neen bu bawul jëkkëram lépp lu mu gis lu nekk na mu xam ne man la.
Fi nga teg wax jooju nag a tax ma woolu la pour laajte la nga wax ma au fond ndax benn yaa wax wax ji, ak boo ko waxee lu tax nga wax ko, ak tamit bu Damel doonul bàyyu xale yi, kon kan moo jur xale yi? À vous la parole.
Loolu man maa ko wax.
Yaa ko wax.
Man maa ko wax, waaw.
Donc mun naa xam kan mooy bàyyu xale yi?
Loolu sama vie privée la. Et puis c'est personnel.
C'est pas personnel. Ak tamit du sa vie privée. Sa vie privée mooy lu la engagé yow personnellement. Loo xamante ne c'est personnel mooy loo xamante ne pour yow kese la. Mais lii, c'est pas personnel. Dafa mel ni tu n'as pas mesuré tes propos. Parce que lii engagé na xale yi. Da nga xam sa papa, Xale yi dañoo bëgg a xam seen papa. Sa jëkkër dafa bëgg a xam ndax doom yi c'est vrai moo leen jur ou pas. Ba ci ñun ñi nga xamante ni yoon ñun la fi bàyyi, dañ bëgg a xam dëgg gi. Donc de ce fait yow yaa ñu mën a wax comme kan mooy bàyyu xale yi.
Man sax dama doon kaf rek. Man bi may wax loolu kaf laa ko wute woon, waaye xam nga ni boo xoolee xale yi xool Damel xam ne mooy seen papa. Kan mooy doon seen papa ku dul moom?
Yaa ko xam, yow mi ko wax. Madame, gëmuma la. Sa ñaar wax yi, ban moo ciy dëgg nga foog ak ban nga bëgg ma gëm ko? Xëy na nit ki xale yi juróo leen ñoo taxaw fi confirmer la ma loolu, même pas 30 secondes nga bëgg a dëppaat wax ji ne ma danga doon foo rek. Fii ma toog nii nag, mata di taxul ma toog fii, maa mat sëkk sama place. Li nga wax ma gëm jëmm nga am nga foo ko teg te dinañ ko xam. Ginnaaw loolu la, c'est simple, am nañ ay moyens yu ñu mën a tax a xam fu dëgg gi féete. Di nga def test ADN. Ah, wóolootoo sa bopp. Bu dee yow wóolu nga ne xale yi Damel mooy seen baay, lu lay tey def test ADN? Te xooluñ yow li ngay li la neex ak lu lay naqari. Test ADN bi ni ñu koy def, parce que fu mu toll nii loi bi moo ko exiger sa kaw. Danga koy def mu lay neex, danga koy def mu lay naqari.
Duma ko def, xalaatuma koo def ci àddina. Kon ma dee wute ko sax moom ko gënal, mais duma ko def.
Ah bon?
Waaw.
Dinañ ci yegg. Prends la porte.
Test ADN boobu ngay wax, man duma ko def ci àddina. Ma dee wuute ko sax moom moo ma ko gënal, waaye duma ko def.
Ku am di ko ñee te xamoo nu muy dundee, dëkk ci naqar di ree ci li nga ne ba mu fàtte sa xel, ndax danga miin ba fàtte li nga denc sa xol ba ko ginnaaw, bés dina la mësa manqué. Bul di miin ba fàtte. Àdduna ngi nii bari couleur.
Dootul doon yow di man.
Mbégteeg Douleur, àdduna ngi nii bari malheur.
Yal na la Yàlla may jëkkër ju baax
ak i bonheur.
Mais kantaa sama diggante ak yow
Samay douleur.
Mëntu la nekk.
Jeu de
Bu dee loolu rek moo la fi indi woon, jëlal say bagage, tu peux disposer.
Maa Fatou, yow nga foog ni lii dëgg la. Yow dajale say bagage jal ko ci couloir bi, kenn amul foo mën a aw. Ah, nga tas sa sëy ñëw toog. Jigéen ju baax jëpp ñuy góorgóorloo sëy, yow ngay góorgóorloo tas. Am na yoo xam ne waru la yow. Sa jëkkër ju bon ji nii moo gën sa far bu baax bu 100 000 yoon du moroomam. Yaa ngi dégg? Avant tout dégg naa da ngaa dem tax kër Daba, ah, dem indi fa histoire. Yow xam nga li nga def lu mu doon? Yow violation de domicile nga def. Parce que tey jii nii bu ñu la fa lancé doon, yow yaa tooñ Daba wala mu sooda la, yaa ko tooñ. Parce que yaa dem ba këram. Lu woykat bi di wax rek, alal ku sàggan ku farlu moo koy for. Moom na sa jëkkër moom moo ko for parce que moom moo farlu. Xam ne laa bëgg nga jël say bagage te dellu sa néegub sëy te toog, moo gën li ngay góorgóorloo tas.
Njaga, dégg naa de. Yow Njaga na ku yabaate nga te ñàkk xam sa bopp. Yow Njaga, man du ma sa moroom, sa mag laa. Soo ma mënta jox cër nga ba ma. Li nga sama sëy bu tas ak sama sëy bu tasul, loolu sa yoon nekku ci. Ak may dégg bu baax te na njëkk tey na mujj tey nga fekk ma toog fii nga danga may lima ay samay sëy ak sama sëy bu tas ak bu tasul. Loolu concerné wu la, sa yoon néew ci. Sama biir privé la.
Nekk xale teewul ñu wax la.
Déglu ma, man duma sa morom bu may wax ak yow nga may tontu. Yaa ngi may dégg bu baax. Sa yoon néew ci sama ménage. Génn ci nag.
D'accord, am problème.
Yabaate ba bëgg a dee.
Ok, Mame Fatou, am benn problème, d'accord. Yaa ngi noonu, kër gaa nga toogal. Ginnaaw nangoo sëy, dafa lu la neex.
Mooy sa bànneex. Yaa ngi dox di dem te xamoo fa nga jëm, xamoo li lay xaar, ànd ak sa yaakaar. Waxtu bu ne am na kuy jooy, waxtu bu ne am na kuy ree, am na ñu xiif, am na ku lekk ba géex, ku mer ba giif, ñaar ñuy dund lu neex. Àdduna benn bés la, ni lépp mbébét la.
Salaamaaleykum. Ma sœur, ça va?
Waaw, ça va soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Lan moo xew ba nga toog fii nii?
Du dara, dara.
Xam nga man jigéen laa comme yow. Te bu ma la gisee nga toog nii rek am na lu xew. Wax ma lan la, lan moo xew?
Non, non, sax du dara, damaa toog nii rek.
Wax ma.
Non, du dara, damaa toog nii rek de.
Dara la kay, wax ma rek, jigéen laa comme yow. Te bu ma gisee nga toog sa ngéem rek am na lu xew, lan la? Lan moo xew?
Li nga wax de dëgg la. Lu ma met, lu ma naqari moo ma dal. Sama jëkkër bàyyi ma, ki ma gënoon a bëgg sama xol te ki ma gënoon a bëgg sama àdduna, mu dem bàyyi ma. Loolu rek moo ma naqari te xaw ma fu ma koy jooytoo. Moo tax nga fekk ma fii ma toog.
Kon looloo tax nga toog fii nii nga jaaxle nii?
Loolu de ma naqari.
Yow jàppal ne sa jëkkër mi ngi ci say loxo. Sa jëkkër mi ngi ci say loxo.
Looy wax nii?
Boo paree mën naa laa jàppale. Am naa benn sëriñ boo xam ne xalimaam du laal suuf. Lum la wax danga koy gis. Lum la wax jàppal.
Ay soxna si, dimbali ma yóbbu ma fa, instant bi sonn naa de.
Kooku xam naa ko bu baax, sama nit la. Ci boo d'accordee mën naa laa yóbbu ba ci moom mu defal la loo xam ne sa jëkkër day dellusiwaat ci say loxo.
Man kay amul benn problème, soo bëggee sax nañ dem léegi.
Loolu moom ci yow la des, mais moom tamit nag ay bagage am dafa cher de.
Loolu dara, lu ma mënti laaj si àdduna ma jox ko. Sama jëkkër man bëgg pare naa pour mu indi ñëwaat samay loxo.
Kay mel na sa jëkkër mi ngi ci sa loxo.
Ay soxna si, jàpp si.
Léegi xam nu ñuy def?
Sonn naa de.
Yow mel na ni sa jëkkër fi mu nekk mi ngi ci say loxo, dinaa la jàppale parce que jigéen laa comme yow. Léegi danga may jox sa numéro. Dugaluma sa numéro. Après man dinaa la woo wax la fi ñuy tase ma yóbbu la ci moom.
Maam Fatou la, dégg nga.
Amul problème, kii ma lay boole nii xalimaam du laal suuf. Lu mu la jox def ko ci ni mu la ko waxee. Boo ko defee rek di nga gis lépp.
Ah soxna si, kon bàyyi naa lépp sa loxo.
Léegi man dinaa la woo, dégg nga.
Tur bi?
Mareetu laa tudd.
Incha Allah.
Incha Allah dinaa la woo. Ok, merci.